Xadimi rasulillahi jaddatuna Mam Jaara bu soonu selmal jaaratullah umul xadimi rasulillahi jaddatuna Mam Jaara bu soonu semmal jaaratullahi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina jàmbaare Maam Jaaratullahi Mariam yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq bu baax, di leen baal, di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal, di sant sunu borom bu baax a baax a baax ci may gëm nu may nu teewe màggal gi nga xam ne mooy màggalu Poroxaan, di màggal lu sunu borom ba màggal, di ñaan ñu màggal ko màggalu jàmm. Mboolem ñi nga xam ne rek egsi nan, ñu ngi leen di ñaanal ñu sunu borom defal leen ko muy ngën gi sàkku tuyaaba. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi di ñëw te egseegunu, sunu borom delloo ñu egsi ci jàmm, fekk fi jàmm, waaye màggal màggal gu am solo ci màggal lu sunu borom ba màggal, ci jiital yi war a jiitu rek, teg ci war a tege. Soxna Jaara nag mu mel ne la cay jiitu alquran la war a doon, waaye xasida, waaye tudd Yàlla ak sant ko ak julli ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di soññ sama bopp bu baax ci loolu, di ci soññ mboolem samay mbokki jullit, samay mbokki taalibe, waaye rawatina jàmbaare Soxna Jaaratullahi Mariam yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Mu mel ne ñii dañuy ñëw ñëwuk jëmm, waaye ñu bëree bëri am yéene ñëw te mënuñoo ñëw, waaye xol bi rek moo ci am solo. Kon ku nekk fa nga nekk rek na nga jàpp ne sunu borom moom xol rek lay xool, yaa ngi ànd ak nun ci màggal gi. Di ñaan sunu borom ba mu nangul nu nag ñun ñëpp ci barke mbaaxu Soxna Jaaratullahi Mariam. Soxna Jaara nag di kéemtaan ci kéemtaan yi sunu borom yi, waaye ñun nag nu am tawfeexuk nekk ci moom, fas yéene nekk ci moom di ko liggéeyal ci toolub lislaam bi, di ñaan sunu borom ba mu nangul nu liggéey bi. Mu mel ne nag liggéeyal ko jot na, jot na sëkk, ndax nun ba ñu doonee ay tuut tànk ba léegi, mboolem kéemtaan yu nga xam ne rek sunu Soxna Jaara defoon na ko ci lépp nuñ koy waxee ci Soxna Jaara, mbaaxam ga, jikkoom yu rafet ya, sellam ga, jaamu Yàlla ga, waaye rafetal ga mu nekk woon ca këram ga, ci rafetal jëme ci mboolem ñi ko sunu borom ba booleel, jiital ci sëriñam ba ko sunu borom ba booleeloon. Yooyu yépp bi ñu xàmmee ba léegi rek ñi ngi ci nekk di ko wax ba daanaka ñun ñëpp xam nañ loolu ne Soxna Jaara daal ku baax la woon, ku sell la woon, ku góorgóorlu la woon ci digganteem ak mboolem ñi ko Yàlla booleeloon, moo xam sëriñam ba la, moo xam mbokkam ya la, moo xam ñoom dëkkaloon la, waaye moo xam donga ya nga xam ne sunu borom ba moom la ko booleeloon, ñëpp rek mu rafetal jëm ci ñoom. Kon loolu ñun dégg nañ ko ba tàyyi, waaye li jot nag te jot te mooy liggéeyal ko ci li mu nekkoon, li mu bëggoon te nekkoon ca, te bi ñu ko gisee ba bañ ko noppee gis ci loolu rek la nekkoon, te mooy lislaam bi. Kon lim fi bàyyi mooy ñu liggéeyal ko nag ci toolub lislaam bi, ñu ti ci woo ñëpp nag, liggéeyal ko ci Poroxaan. Buñ ne Poroxaan dinañ wax jumaa ji, dinañ wax kër Maam Jaara gi, waaye nag rawatina daaraam jee nga xam ne fa la turandoom ya nekk. Bu fi nekkoon dina leen bëgg a jàngal, yar leen, yor leen. Kon loolee nga xam ne moom la bëggoon te Serigne Moustapha Bachir, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, xàll ci yoon wu leer woo xam ne képp koo xam ne Bëgg nga liggéeyal Soxna Jaara ci toolu lislaam bi, doo làmbut fenn foo ko def, foofa rekk la, foofa rekk la ci alxuraan, ci jàngal leen alxuraan, jàngal leen seen diine, jàngal leen seen métier, waaye yar leen. Kon loolu nag ñu ngi ci woo mboolem jullit yëpp, ndax jullit yëpp ci war a jàpp, ndax ku defar benn jigéen defar nga aw askan. Kon liggéeyal sam réew lay doon bu wér a wér a wér. Waaye nun mbokki taalibe yi nag ñu war cee mën a liggéeyal Sëriñ Tuuba ak Soxna Jaara ci alxuraan ak diine ak yar ak ay teggin, ndax ñoom ci loolu rek lañ nekkoon. Kon loolu na ci ñëpp taxaw. Fi mu ne daal liggéeyal Soxna Jaara moo jot. Ñëpp xam nañ wala ñu ëpp xam nañ Soxna Jaara ca na ko Yàlla melaloon te muy kéemtaanuk sunu borom. Kon liggéeyal ko ci lislaam bi nag moo jot sëkk. Ci woo ñëpp nag, mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi, waaye rawatina liggéeykat yi Soxna Jaara yi fu nu mën a nekk. Waaye nag loolu ku ko tudd di nga tudd daayiray Maam Jaara yi. Kon noo ngi soññi mboolem daayiray Maam Jaara yi, ku ci nekk soññ sa mbooloo, waaye soññ ci fédération bi nga xam ne dañ cee am ndigal lul Serigne Isaaxa mi nga xam ne lépp lu jëm ci fondation bi moo ko yor, tem xam mbooloo nim mën a amee njëriñ ci lépp lu mën a doon, rawatina lu baax. Kon na ñëpp daw si, ndax lu baax nag boo ko déggee da ngay daw si, da ngay njëkkante balaa muy weesu. Kon noo ngi ciy soññaat sunu bopp, di soññ mboolem rek liggéeykati Soxna Jaara yi, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew, moo xam fu nu mën a nekk rek, nanu ñëw ñu àndandoo nos liggéey bi, booloo liggéeyal Soxna Jaara ci toolub lislaam bi lu ko kenn mës a liggéeyal. Ndax man dama naan taalibe yi xajuñu ci dara, waaye liggéeykati Maam Jaara itam xajuñu ci dara. Kon nañu gaawantu, nañu njëkkante ñëw ànd ak nun ci fédération Maam Jaara bi, liggéeyal Soxna Jaara ci toolub lislaam bi, ndax xam nañ mbaa xam nga ak sellam nga ak jikkoom yu rafet ya, waaye liggéeyal ko nag moo jot, moo jot sëkk. Kon noo ngi woo ñëpp rek, di santaat nag mboolem ñi nga xam ne bi ñu wootee rek ñëw nañ, te mooy daayira Maam Jaara yi nga xam ne jot nañoo ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, te ma leen di tuddee man jàmbaari Maam Jaaratullaahi Mariam yi. Moo xam góor ñi la, góor yàlla yi la, moo xam soxna yi la, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala bitim réew, noo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, waaye di leen soññaat ginnaaw ba ñu soññee sunu bopp ci liggéey bu am solo bi, liggéey bu rëy bi, liggéeyal lislaam bi, jaarale ko ci toolub Soxna Jaaratullaahi Mariam. Di ñaan nag ñu tase ceeg ngërëmam, di ñaan sunu borom ba wéral nu, kàttanal nu, defal nuy xéewal ba lépp lu nu yéenee liggéeyal Soxna Jaaratullaahi Mariam ci toolub lislaam bi rek ñu am ci lu kawe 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 suñu njort. Noo ngi nuyuwaat mboolem fédération Maam Jaara bi di ndayu askan wi, di leen ñaanal jàmm bu baax, waaye di sàkkuwaat ci ñoom ñaan. Di woo ñëpp nag ci stand bi nga xam ne am nañ ko ci wetu jumaa ji, jàkkaarloog jumaa ji. Nu ñëw nag ñu daw si, ku ci bëgg a xam dara rek ci liggéey bi nga ñëw leerlu ko, waaye ku bëgg a am ci li Maam Jaara yi ca daara ji di defar te muy lu am solo, nga daal di daw si rek ci stand bi, fekk fi soxna Astou Diouf, soxna May ak Serigne Babacar Diop imam. Ngeen àndandoog noonu rek ñu liggéeyal Soxna Jaara, di ñaan mu nangul nu lépp nag. Noo ngi jéggaluwaat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di sàkkuwaat ci ñëpp ñaan, di ñaan suñu borom mi nangu ñaan yi mu nangu sunuy ñaan nag ci barke mbaaxuk Soxna Jaaratullahi Mariam. Jërë ngeen jëfati, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Umu xadimi rasulillahi jaddatuna Mam Jaara bu soonu selmal jaaratullah. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna Mam Jaara bu soonu semmal jaaratullahi.